Ñëwal nga jël chaise nga toog. Gis nga ni dangay am esprit de dépassement. Yow kaso boobu kenn dugalu la fa. Yàlla moom moo ne woon danga fay jaar. Est-ce que yaa ngi may dégg? Est-ce que doo bàyyi nag détails yi ci ku la seetse ak ku la seetsewul? Pour man das ist ganz Kindergarten. Vraiment, pour man war nga mën a jàll ci leneen, loolu nga fàtte ko, nga teg ko sa ginnaaw. Fii bu kenn mere kenn, comme ñii jot nañoo ñëw benn yoon. Man pour man wax dëgg Yàlla, cas bi kaawu le vrai la. Le vrai sama doom ji, maa ngi lay nuyu. Démb dama nelaw, dagg-dagg yi laa gis. Mais pour man seet si nga ma wala seet si woo ma, loolu jarul coow. Ku la seet si wul, xamal ne jot moom moo amul. Bu kenn mere ci kenn ñàkk a ñëw wala ki ñëwul, peut-être xelam foofu la toll. Xanaa xamoo am na ñoo xam ne gàllaaj gi ñor du dugg kaso. Alima, xanaa xamoo am na ñoo xam ne takk nañ gàllaaj goo xam ne du dugg kaso. Même seen doom bi ñu jur bu nekkoon kaso duñ fa teg seen tànk. Kon yow génn nga ba reprendre nga, yaa ngi ci leneen. Est-ce que doo jël affaire kaso bi nga jël ko nga teg ko nale te nga focus ci sa bopp te nga nekk ci leneen? Est-ce que gënul chaque jour diw mere naa ko seet siw ma, diw mere naa ko seet siw ma, diw mere naa ko seet? Mais léegi lan la? Ku la seet siwul nga xam sa bopp. Ay difficulté boo ci nekkee dangay def patt ak organiser. Man sama rakk am na fii problème, ñi ko bokk ak man xam naa leen de, te ñoom laa téye. Ñi nga xam ne bokkuñu kook man, bàyyi naa leen ci pet te jàkkaarloo ma ak ñoom ne leen bàyyi naa leen, te kenn dégguma ma cité qui que ce soit, te man xam naa, ñoom xam nañ. Nit ki mën nga koo bàyyi te doone ko bàyyi naa la. Maslaxaa sukk du tee yóbbu say oom. Yow grande dame nga. Nit dangay am esprit de dépassement. Nit boo amee sa problème, woowu la, ñëwalu la, tem nekkoon sa xarit, ngeen di demalante di dikkalante, jëlal barrage nga teg seen diggante. La woon woon ne la woon woon ne nga teg barrage ba mu xam ne teg nga barrage. Wax du am, bal du tàq, fetal du jóg. Est-ce que du noonu? Mais ci live fii ngeen toog, ngeen mel ni ku nekk tribunal, kii naan def na ma lii, kii naan def. Pour man defoo leen yëfi grande dame. Pour man defoo leen yëfi grande dame. Nit ki kay, yow ci li nga nekk, boo nekkee ci ay tolof tolof, yow ña la fa fekk xam nga, ñi ko partagé ak yow xam nga, ñi ko partagé wul ak yow xam nga. Jarul wax. Nit ñi bu ñu xam li la naqari ak li la metti. Yaa ngi dégg? Kaso boobu ma Sàmba yóbbu la fa, suppositoire yóbbu la fa, dangaa bokkoon ci njabootu xawma yonente boobu nga xam ne dangay te Yàllaa ne woon danga fay jaar, mënoo ci dara. Vraiment wax dëgg Yàlla, je t'aime beaucoup, mais da nga xaw a bëgg détail. Alima, xale bu am jom nga, tu es toute belle, mais da nga bëgg ay détail, da ngay attardé wu ci ay détail. Léegi sax pour nga toog sax wax normal, foo jaar gaaruwaale te meloo woon noonu. Waaye yow ñi la seet si wut, est-ce que seet si force la? Seet si du force. Bu leen neexee mën nañoo toog, bu leen neexee mën nañ laa bañ a seet si, mais loolu est-ce que dafa jar problème? Jarul problème. Nit ku nekk boo ma joxee 50, ma jox la 50. Boo nangoo say 30, ma nangu samay 30, nga dese 20, ma dese 20. Réew mi foofu la toll. Ay toog yaa ma def lii, yaa ma wax, amul. Nit ki fu mu la yem rek fa nga koy yem. Te nit ki balaa mu naan la 16 b sëb 16 dana la ca fekk nga toog. Juddu bu rëy ndey ak baay, waaye fu la ak fayda ak boroom. Ay yow yaa ma def lii, ay loolu xewi na, loolu xewi na de. Yow sama xarit nga, dañ doon demalante di dikkalante, ma am problème gisuma la, damay def sama barrage. Un jour viendra, problème fépp lay ñëw. Ni problème ñëwee ci yow mën na ñëw ci keneen ak keneen. Damay xaar ba nga am sa bànneex, nga woo ma wax ma ko, ma ne la waa ok, amul benn problème. Ci jour ba nga toog di ma xaar, doo ma gis. Boo ma laajee lu tax doo ma gis, duma la leeralal, duma ne la sax dama am sama problème ñëwoo. Damay am wut ngànt, dama feebaroon wala sama doom wala dama def wala dama def laa. Soo ma yëgalaatee deuxième fois, su ma ñëwul, bu yàggee yow di nga jëli loo xam ne kenn du la ko wax. Réew mi foofu la toll. Nit ki bu la defee la muy def Di teg ay pression, di teg nana nii ak nana naa nana nii. Xam nga am na wax yoo xam ne boo ko déggee da ngay xam ne lii ni waxu gàcce la. Am na wax yoo xam ne boo déggee da ngay wax ci benn côté nag am nga dëgg, mais da nga def yëfu xale, da nga waroon def yëfi mag. Yëfi mag mooy xam ba ca. Man nekk ci sama tolof tolof, ñu sekkoon maak yow muy neex, di demalante di dikkalante, gisuma la. Su ma génnee nag, wax dëgg Yàlla, yonent bi, kooku na ma meloon ak yow dootuma ko melaat ak yow, damay teg sama barrage. Maak yow bu ñu doon déggante 24 heures sur 24, weer bi benn yoon la ñuy déggante. Mu ngi noonu. Su ma doon yow nga bàyyi sa détail yi te nga focus ci sa liggéey. Ànd du force, xaritoo du force, amitié kenn du ko forcer. Amitié kenn du ko forcer. Réew mi tollatul foofu. Ku la bëgg nga bëgg ko, ku la bañ dalaa noppal. Ku ànd ak yow nga ànd ak moom, ku àndut ak yow nga bàyyi ko, ku la bàyyi nga bàyyi ko, ku la bëgg nga bëgg ko. Réew mi foofu la tollu, ma chérie. Man mi toog nii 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 nii, ñu foog ne man dama dof. Man dofuma de, dofuma, mais dama intelligente. Man ay diw yaa ma def lii ak na, damay toog di kaf di ree, mais doomaraam laa. Dara lu xew xam naa ko. Kuddu gi sax bu waddee daal ne ta même tubaari kàlla boo tegee sa mbëng-mbëng deg biram ta sa mbax, biram ta sa mbax, caw raw raw raw, xam naa li tax nga tëgg, xam naa fan ngay daaneelee, xam naa ne baara mbay saay saay ci topp. Sama dof gi nii dama ko sël moo, waaye sangoo ma ko. Nit gënumaa yeewu ci àdduna. Wax bu nit wax boo nee der, xam naa li tax nga wax ak fan nga waxee. Kuddu sax bu waddee bu nee keleng leng leng leng, xam naa li tax kuddu gi ne keleng leng leng, waaye pat laa def. Man duma détail ay yaama wax lii yaama. Te nag booboo gën a metti, xam ba pare ba ca toog jàpp sa ñàmbur. Ah waaw, ma nekk ci sama safaan, gisuma la, damay bàyyi ba nga am sa programme. Waa léegi man signalé bi ñu may signalé, soo ma yëgalee du ma ñëw. Réew mi foofu la toll. Ba pare ay amitié yi, wax dëgg Yàlla, yor nga sa jëkkër, yor nga say doom, war nga dépasser. Parce que yow am na ci ñoo xamante ne ñooñu, yow dafa mel ni amitié bi sax yow yaa ko bëgg. Parce que man ñii ma gis ñoom sa amitié ak yow, est-ce que ñoom fësal nañ ko sax? Est-ce que ñoom fësal nañ ko? Dafa mel ni yow yaa bëgg amitié bi, yow yaa ko fësal. Ah, seete nañ ko. Waa léegi moom comme seete nañ ko, léegi moom lan la bëggaatoon? Léegi problème bi lan la? Comme ñooñ seete nañ ko, wala moom daa bëggoon ñooñ noonu tam di ñëw sag lundi? Ah ah, Alima, yow tamit nag loo bëgg? Comme ñii nag seet si nañ la. Waa ñoom te du ñoom seet si nañ la. Ah, dafa bëggoon ñuy jaabante. Ah, comme nag seet si nañ la nag, wax dëgg Yàlla yonent bi, mais jaabante bi kenn mënu ko, te ñoom peut-être dañoo yor jëkkër, yor ay problème, mais comme ñoom seet si nañ la kay, loolu noonu amul problème. Pourtant Maam Ndiaye ngi nii seet siw la te da ngeen a nekk ci jàmm, te am na ñoo xam ne seet si wuñ la te dangaa nekk ak ci ñoom jàmm. Comme ñoom seet si nañ la benn yoon kay, léegi problème bi kon lan la? Alima, génnal ci li nga nekk. Yow kay bu dee da ngay généraliser, kon da ngay boole ñu bari nga bàyyi leen, parce que am na ñoo xam ne ñu ngi ci TikTok bi te teguñu fa seen tànk, te yaa ngi nekk ak ci ñoom jàmm. Man bëgguma lool ku ma am ndey ku ma amul ndey. Yow kay boole ci ñoom maam ak ñi la seet si wut ak ñoom ñëpp nga boole leen ci. Waaye nag wax dëgg Yàlla yonent bi, ñoom doo leen mere, te ñoom ñëw nañ sax benn yoon seet si la. Am na ñoo xam ne benn yoon boobu sax fekku leen ci, te yaa ngi nekk ak ci ñoom jàmm. Kon problème bi lan la?
Kii nee na Uuru daa avorté woon. Non, ñooñu sax lan moo tax ñëwaatuñu, waruñu cee joxe benn détail. Xam ngeen Sénégal lan la, moomoo leen nit ñi. Nit ku nekk li nga sentir lay def. Comme ñoom ñëw nañ benn yoon, mais c'est pas obligé tam nag ñuy ñëw chaque jour. Comme def nañ geste bi gën a rafet, ñëw nañ, loolu kay amul problème. Kii dafa accouché ak damaa def fausse couche ak yooyu yëpp amu ci woon yoon. Man duma jox kenn explication. Comme ñoom ñëw nañ benn yoon, waa léegi problème bi lan la? Alima moom lan la bëggoon? Ah, man daal wax dëgg Yàlla yonent bi, ma petite sœur d'amour, bu yeboo nag nga mer, bu yeboo nga defal ma vidéo, man géré wu ma loolu, parce que man Alima sama benn rakk lay àndal. Alima man sama rakk la de, sama benn doom baay ku ma bokkal benn papa moo nekk meilleur ameem. Kon sama rakk la, ku ma bokkal benn baay moo nekk meilleur ameem. Mais bu ma sañoon affaire kasoom bii ak prison mu jël ko teg ko, fàtte ko ci ginnaaw. Yow dama ne la TikTok bi nga xam ne àndu caga la, àndi virtuel bi mën nga fee xaritoog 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 nit ba mu def la yenn yi ba mu mën laa choqué ba metti. Yéen arrêté leen. TikTok bi benn ànd sincère fi, fii àndu cagaa fi am, teew rafet dëddu ñaaw. TikTok bi dafa am ànd sincère. Xanaa kay danga naan say ami d'enfance yi nga juddoondool, yaroondoo, màggandoo, mais amitié virtuelle yi, seen amitié deux balles yi amul benn bu ci sincère. Wax dëgg Yàlla ak yonent bi, bu dee moom ñoom ci TikTok rek la ñu xamante virtuellement, non non, jarul mettez les organes. Waaw, parce que man ñoom seen amitié yi ñoom ñëpp benn sincère ci nag, but boo but, seen amitié yëpp benn sincère ci, benn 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 benn. Loolu noonu ba ma koy wax, loolu maa ngi ko doon wax depuis 2022. Dinañ toog nag, dinañ jéem a jaxasoo booloo, mais seen ànd yi benn sincère ci. Ankay TikTok bi am na sax, am na amitié yu ci sincère, mais ñooñu nekkuñu ñi nga xamante ne soit que tey da ngay siiw. Man tey jii am naa man ñoo xamante ne tey comme sama rakk yu ma bokkal ndey ak baay lañ, am naa fi ay yaay, mais comme pour ñoom ñi nga xam ne ñoom dañoo siiw nii nii nii, ñoom ñi nga xam ne ay influenceuse, ñoom seen ànd ñoom sincère. Ah kay, man nag mën naa am nekk tiktokeuse wala dara, am abonné boo xam ne sama digganteeg moom day sincère. Loolu mën na nekk koo xam ne inconnu lay doon, kenn du ko xam. Mais pour ñoom ñi di taal live, benn amitié sincère fi. Kon loolu jarul coow, jarul wax, jarul mettez les organes. Non, jaru ko, parce que wax dëgg Yàlla nag coowu tëj bi moom dañ cee xaw a sonn daal. Man am na yoo xam ne bu ma ko jàllee duma ko sax bëgg a rappelé wu, duma ko sax bëgg a rappelé wu. Te am na yoo xamante ne yëfi xale la. Man tey am na sama ay mauvais souvenirs yoo xam ne duma ko bëgg a rappelé wu, duma ko bëgg a fàttaliku, duma bëgg sax nit sax di ci wax. Xam naa ne moom moo ma mën. Man loolu noonu su ma daloon duma ko rappelé wu, duma ko waxtaane, parce que damay bëgg fàtte ko, teg ko ci sama ginnaaw. Ah vraiment, wax dëgg Yàlla, man bi ma gisee dagg yi dama ne ñii xanaa ay xale yu am 6 ans lañ, parce que mu ngi mel ni rek Luka mu toog ak Gibson, kee naan ko maa la waxoon, kii ne ko maa ne lii nii dafa xale le. Vraiment lii affaire xale la, te wax dëgg Yàlla war ngeen a weesu fii. Ay yaama wax lii, yaama def lii, yaama def lii, pour man seen personnalité romb na foofu. Ah, détail daal baaxul moom. TikTok bi fii ku nekk mën nga jaay, ku nekk yaa ngi jël sa wërsëg, ku nekk li nga war a jël danga koy jël, kenn yàqalul kenn. Ñoom ñëpp mën nañoo niroo lekk ku leen di jaay, mais ku ci nekk am nga sa client wu bopp. Vraiment Kii buy jaayee 15 000, kooku loolu moom la engagé. Kii jaayee 10 000, kooku moom la engagé. Parce que yow miy jaayee gaamu 100 000, am na ñoo xam ne amuñu moyen 100 000, ñu dem ci kiy jaayee 15 000 ñu jënd. Kon yow newu ne da ngay jaayee 100 000, ñëpp dañoo war a jaayee 100 000, parce que moomoo nit ñi. Est-ce que yaa ngi may dégg? Kiy jaay sax gaamam 5000, kooku moo xam la muy jaayee gaamam, loolu moom la engagé, parce que kenn moomul kenn. Marché la rek, ku nekk da ngay lal. Ku ñëw boo gisee fa nga xam ne fa la sa poos toll nga jënd. Mu ngi mel ni rek comme boutique yi ni mu amee Fendi, am Dior, am Gucci, am kii. Ñi nga xamante ne amuñu njëgu marque, seen niveau Zara la yam ak H&M, ñu dem H&M jënd ak C&A. Réew mi foofu la toll. Mais nekkul ne kii mu ngi jaayee 5000 mu ngi yàq marché bi. Non, non, yàqul marché bi, parce que tey am na ñoo xam ne tey amuñu moyen pour jënd. Xam nga tey boo demee fu mel ni ci yenn boutique yi nekk Dakar, xam nga ñooñ tey mën nañ laa jaayee benn perruque 500 000 wala 400 000. Comme tey nga dem ci coiffeuse yi nga xamante ne dañ leen di tudd, dañoo am tur. Xam nga ñooñ tey mën nañ laa jaay benn cheveux boo xam ne 500 000. Tey nga ñëw fekk ma man mii ma nekk banlieue, même cheveux la, man mën naa laa jaayee cheveux bi 100 000, parce que bokkuñu ay client. Yow ville nga ne, man banlieue laa nekk. Banlieue bi du kenn ku la fi jëndal cheveux perruque gu 500 000. Yow nag fi nga nekk ville la. Ça dépend ku nekk ci secteur bi nga nekk. Te pourtant même chose lay doon, mais clients yi ñoom ñoo bokkul. Ñee 500 000 yomb na leen comme 100 000 francs ci ñoom, mais ñii 500 000 yomb leen. Wala moom bu fekkee dafa génn réer, xamatul lu muy jaay. Gis naa ko nag, jàmbaar la, mais xam naa ne sippo yi la miinoon, loolu la xamoon. Ma di la wax ne la ma chérie, li nga war a jaay bari na. Su ma doon yow sax doo laal sax ay saabu. Alima, su ma doon yow dangay bàyyi saabu yeeg diw yeeg, doo laal. Alima, demal nga jënd sa gejj gu bari, jënd sa yéet. Nit ki dangay fël feneen foo xam ne kenn sañu faa fël, wala nga dem di Kolobaan nga jël ay balu fëgg jaay yi nga teg nga jaay. Yaa ngi dégg? Wala nga ubbi sa benn genre entreprise boo xamante ne clean lay doon, nga jël say xale yu góor yoo xam ne dañ lay demal ci kër yi, raxasal la ba mu set, ménage, fomp, bale, clean. Dangaa war a génn feneen, waroo woon a génn ci ay saabu, waroo woon a génn ci lenn. Yaa ngi dégg? Génnal feneen foo xam ne kenn du la fa fooge. Nit da ngay mën a créer, parce que yéen ku ci nekk am nga leneen. Yow si po nga doon jaay, léegi loolu tere nañ la ko, mënatu la nekk, mais créer leneen. Mais bu ñëwaat ci ay gaamu saabu ak yooyu sax, pas mal, pas mal, mais mën nga créer leneen, wala nga def bâche, chaise, yaa ngi dégg, décoration, comprendre nga, jënd géej, fruits de mer wala jën. Jën dafa am xaalis. Jënd jën yu ngand, ay tëll jën, ay jën. Boo demee Soumbédioune am na jën yoo xam benn 50 000 lay jar, am na jënu 75 000, am na jënu 250 000. Dem jaay jën. Waaw, bu ngoon jotee nga sangu ba set, sol sa yére yu baax, toog jàpp sa ñaambur. Man xawma lu tax ngeen focus rek ci yére yeeg dàll yeeg saabu yeeg na loolu rek du kii ak ñaw yeeg presque yëpp, dàll, saak, yére, meuble, chambre à coucher, chaque jour même chose, chaque jour même chose. Am na yoo xam ne yéen a ngi koy dénigrer, moo ëpp xaalis 100 yoon ak juróom. Jaay jën dafa am xaalis. Maire yi jaay jën namuñu dara. Maire yi jaay wàcce gaal yi ay Soumbédioune, ay Yaraax, maire yooyu ay millionnaire lañ. Maire yi nekk Soumbédioune di jaay ay jën yu toll ni man, di jaay ay jënu 200 000, ñooñu ay millions la ñuy wàccaale. Fruits de mer yi itam dafa dox. Géej gi yéet, ndoxu lingom, diwtiir, dara ëpp ko xaalis. Crevette, tuufa, yéet dafa am xaalis. Cheveux naturel, meuble, yére, dàll, xale, c'est trop, dafa bari. Sénégal gépp ay yére la ak dàll turki, yére turki. Sànq rek romb naa ko sol benn o boo xamante ne Adidas lañ def fii nii, Adidas lañ def de logo Adidas bi, très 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 Adidas dañ def logo bi New York la. Xam nga loolu manque de respect la. O bi nii très très yi Adidas la, mais logo bi ci kii bi N kii la, NY New York. Non, man dama jaxasoo. Fëgg jaay dafa dox.
Non, man dama jommi. Turquie des fois nga gis koo xam ne day indi ensemble Jordan boo xam ne, xam nga Jordan dafa jël bal bi tël nii mu jëm ci kaw, mais man Jordan yi may gis, da ngay gis Jordan day dribbler bal bi. Man logo yi ma gis, Jordan mu ngi ciy dribbler bal bi, te logo bi normal Jordan dribblewul bal bi, dafa def nii bal bi ci kaw. Léegi lan la, lan mooy seen problème ak yére ak dàll? Yére dafay, xanaa xamoo leen yére yu bari dafay joxe dépression. Yére yu bari nii dangay defa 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 def ba dootoo amati foo def. Man ay yére man damay jox dépression, moo tax yi damay takk ci mbuus ba mu dëgër ma dem sànni. Yére day joxe dépression. Yére yu bari nii nga defa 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 def nii ba amatoo foo def, da lay jox dépression. Da ngeen a foog ne àdduna yére la, dàll, solo. Nit ñi tam dañuy lekk, dañuy naan. Te Sénégal dafa bëgg lu baax. Tey Alima boo demoon rek tubaari kàlla rek dem yaraax rek ñëw daal di indi sa gaalu jën, ubbi sa benn genre kii rek daal di ci def ay frigo nii, ubbi sa xoola sa place boobu nga vidé diw yaag saabu yaag yépp nga tegal ma, nga def say frigo, nga def say frigo nii, nga def say tëll jën nii, nga taal ko sa live. Jën bi 50 000, jën bi 5000, tëll 15 000, tëll barki Seydina Muhammad. Ba xam nga ne ñoom ñëpp da nga leen di lekk nii normal. Dëgg la. Poissonnerie, poissonnerie, ah, entreprise cag-cag yi dafa bari, entreprise cag-cag yi dafa bari. Cag-cag léegi comme télécentre, xam nga nit ñi dañoo télécentre dafa xew, ñëpp ubbeendoo, ñëpp daanoondoo. Cosmétique xew, ñëpp ubbeendoo, ñëpp daanoondoo. Tailleur xew fi mu toll nii, ñëpp daanoondoo nañ. Cag-cag tamit noonu la fi mu toll nii, ñëpp a ngi cag-cag, ku ne yaa ngi ubbi kii cag-cag, parce que nag réew mi yëpp mënuñu koo jël mu nekk ay moto ak ay jakarta. Day am benn instant tamit da ngeen a war a bàyyi di tricher, di créer. Waa, parce que réew mi yëpp mënta nekk ay cag-cag. Ah vraiment,